Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum am internet Jëli bi, amaan mbégte ak contentement bu baax a baax a baax jàkkaarloo waat ak yéen. Nuyu nañ kilifa di nuyu kilifaare, nuyu njabootu làmb yëpp, dinañ dem ba ci hôpitaux yi di wax ñi fa tëdd yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Waaye duñ fàtte tam ñi nga xamante ne ñoo nekk si prison yi, di leen ñaanal bu baax a baax a baax, ñoom ñëpp ñu génn fa te leen fa dugal ñu bañ cee delluwaat. Waaye nag tey dañoo toog ak benn champion, nee naa la ndaanaan si biirum ndaanaan, ndaanaanam kenn naatable wu ko, ndax boo gisee ñaari sortie yi mu fi mës a def, yi mu fi def yëpp sortie doy waar. Mu ñëw nag, ñi naan Milkzo dafa yàqu, ñi naan Milkzo baaxatul, ñu jox ki nga xamante ne mooy Bébé Elton, mu daan ko ci ay seconde. Waaye gis ngeen ko barki Dembo Ndiaye digganteem ak Modou Anta sans frontière, ndax jàmbaar la daan, ku daan Modou Anta rek jàmbaar la, waaye jàmbaaree daan jàmbaar. Dañ koy jox mu nuyoo, su nuyoo pare ñu tàmbali nga xamante ne mooy waxtaan. Milkzo, nuyu naa la.
E Matu, ñu ngi lay fay. Waaw, di wax onze billah bismillah ina wàll yàlla rek. Ginnaaw bu ñu santee suñu ñaari waajur, di la nuyu yow mi xam nga, di nuyu suñu soxna suñu fekk, di nuyu gaa yëpp, waa marin bi, sama mafia bi, gaa yëpp. Waaw, ñoom xaar, ñoom fàllu, sama mafia koñ bi, Ousseynou ak Assane, xam nga, ñoom Teef, Abdoul Gueye, Lampar, boo yëpp booy son si man yëpp, xam nga. Di nuyu sama mafia bu ndaw bi nag, ñoom Laay Moustapha, xam nga, ñoom Modi, ñoom gaa yëpp, ñoom Mamadou, ñoom Thier, boo yëpp daal ku lim da ngay juum. Am nag ñaari boo yoo xam ne ñun ñoo doon ànd géej quoi, ba combat bi desee 2 jours, boo yëpp ñoo doon ànd géej. Am ñaari boo yu si wàññeeku si diggante bi, si biir semaine làmb ji, xam nga, muy Moussa ak Amdi Moustapha, xam nga, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla yërëm leen, xaar leen àjjana quoi. Waaw, te nuyu nag sama mafia bu ndaw boobu noonu, ñoom ñëpp maa leen béggee, mafia bi na àndul dem géej yëpp. Nuyu El Hadj fils de Falaye, di ko béggee bu baax, di béggee gaa yëpp waaye.
Ginnaaw bi mbër mi nga xamante ne nuyoo na pare, dañu xuus directement dem ci diggante Milkzo ak làmb. Milko, lan moo la dugal ci làmb?
Waaw, man dama nekk xale bu ndaw, bi ma amee 12 ans, xam nga, lañ ma tegoon si loxo Sa Thiès. Waaw, amul lu ñu deful nag si làmb, amul lu ñu deful ak moom, ñuy ànd fu nekk. Nekk nañ plus de 8 ans boo ko nekk, ma nekk xale bu ndaw buy dem bëri ji, yóbbaale ma ànd ak moom, buy dem diniya fajar fajar teel, 5 heures du matin daf ma yee, ma dagg sama nelaw, ñu ànd diniya ñun ñëpp. Xam nga, lu si mel ni Balla Gaye day tamit, ma ñëw mujjee si moom quoi. Xam nga, seen papa yar ma, defal ma lépp, ma yaroo seen biir kër. Waaw, kon man dafa normal su ma bëree damaa war a bëree, ndax loolu laa xam quoi. Waaw, dama yàgg topp làmb bu baax. Waaw, ma bàyyi sama liggéey ma doon liggéey, fekk Sa Thiès seen atelier menuisier ak suñu atelier soudeur métallique ñoo dendoon. Ba ma bàyyee jàng ñoo dend. Xam nga, mu nekkoon booyam nag, mu bëggoon ma trop, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, ma yàgg topp làmb, làmb yàqaloo ma sama métier yëpp, yàqaloo ma sama jàng tamit. Waaw, kon c'est normal su ma bëree rek damaa war a bëre quoi.
Làmb yàqal sa li nga xamante ne mooy sa métier. Ñëwoon ci palmarès tey jii, bu ñu doon wax palmarès su Milkzo, lan la?
Waaw, man instant bi maa ngi neuf combats. Waaw, maa ngi neuf combats, six victoires. Waaw, man nag dama naan à chaque fois dama naan ñaari défaite laa am quoi, ndax sama digg na man ak jeex jàmm bëriwuñu ko. Damaa ñëw stade, sama tànki néew, ñu jox jeex jàmm victoire. Waaw, su ma bañoon a bëri du ma def samay regroupement, loué samay car, ñëw ba stade. Waaw, mu ngi noonu, mais Yàlla xam na ni bëri moo tax ma ñëw stade. Arbitre bi gis sama tànki néew yi, mu ne ma lii la, ma ne ko table, mais dama siy contact. Waaw, mun naa see bëre, ñu wax wax ba sonn. Loolu indi woon sama jooy yi, wax dëgg fa Yàlla, bëre moom yóbbu woon quoi. Mais des fois damay dégg lu nekk, ay yaa wane tàbbee, yaa wane loolu. Loolu su ma tolloon foofu mun naa toog suñu kër bañ a dem, bañ a loué samay car sonn, Yàlla xam ne. Mais luñ naan li si kanam rawul bët quoi. Waaw, man booy may bëril yëpp, man leer ma ne maa leen mën, maa leen dàq bëre, maa leen ëpp sañ-sañ ak lépp. Waaw, sama yeneen combat yi nag, bu njëkk amaana dama jëloon làmb def ko benn fowukaay, ma doon fooyee làmb quoi. Waaw, mais ma demee ba gis booy son si man, xam nga, ak combat bi tamit nu mu demee yooyu yëpp, combat bi ba ña sax ba am na loo xam ne joxuñu ma bolok, joxuñu ma dara, te pourtant li mu indi foofu noonu kenn indiwu ko. Barke Serigne Saliou Mbacké.
Balaa ñoo ñëw si combat bi nii, dañuy ñëw sa diggante ki nga xamante ne mooy Bébé Elton. Nga jël Bébé Elton, coow li bari lool, ñëpp naan Milkzo yàqu na, Bébé Elton du koy daan. Nga ñëw jour boobu bettu ñu bari. Préparation combat boobu ndax metti woon na?
Waaw, non, billaay métti na moom si préparation bi, ndax suñu coach Thier bu bun, xam nga, man ba ma yoree rek sama xel dafa gën a dal, ndax li manque si man yëpp daf ko def si man, lu mel ni ñoom Petit Niang, Maodo Jackson, ñoom Rëm, ñoom gaayoon. Mais Yàlla xam na ni man ku ma xam dëgg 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 dëgg, billaay wallaay, xam ni su ma man ñi ma xam dëgg su may bëri du ñu am benn stress, ñi ma xamul nag ñooy tiit quoi. Mais billaahi nekkul sax man ak Bébé Elton. Bébé Elton xamoon naa ni man moom duñ lu ma liggéey, lu ma ceer def loo, du ma sax yàgg ak moom. Yàlla xam na loolu. Waaw, mu ngi noonu quoi. Xam nga, laamu ji nag bëri woon na wax trop, mais xamoon naa ne man si biir géew bi lépp lu fay neex man maa koy def. Bébé Elton ñemewu ma, gis ma loo xam ni waruma ko mën a jaaxal si bëri quoi. Man si digg géew matu sama morom du ma fa ñeme, ndax man su ma nekkee si digg géew beneen jikko laa yor.
Su ma nekkee nii nag, mën nga ma romb min ko zoo nii ak nii, mais su ma nekkee géew, maanaam bandi géew laa quoi, dëgg fa Yàlla. Waaw, loolu dafa nekk.
Non, bandi géew nga, ndax gis nañ ko sa diggante gi nga xamante ñu ñëw tamit sa diggante nga xamante ne muy Modou Anta. Ñu xool làmb ji, presque Modou Anta ñëpp moom lañ joxoon favori, ñëpp moom lañ joxoon favori, nga ñëw bettu ñu bari.
Lu wér mat, man su may bëri ku ma tollool nii damay am problème. Il fallait que ma bëri ku may koo xam ne moo ma sut ëpp ma, damay kontaan. Barki Alxuraan, Modou Anta làmb ji dafa am ñoo xam ne ba mu taxawee am na ay ñoo xam ne ay grand frère dañ may jël sax si groupe bi, groupe làmb bi dañ may jël suuf ne ma dellool combat bi, kii dañ ko bëgg wutal yoon moo leen mën. Ñooñu ma pièce leen ñoom ñëpp, ma leen waat delloo naa ko. Mais su ma wéetee man kese may toog, ma ne man Modou Anta mi su ma mënee naa bàyyi làmb. Barki Alxuraan karim ak Yàlla ma tiim, ma ni Modou Anta mi su ma mënee naa bàyyi làmb, ndax man xam naa sama bopp bu baax a baax. Dama doon dégg lu nekk, xam nga tamit maanaam tamit ñi bëri jox favori, fu ma génn damay dégg loolu. Am na fi yenn booy may àndal sax, xam nga bu ñu xoolee Modou Anta rek, bu Modou Anta su meekoo keroog ñoom ñëpp a découragé. Wër na Alxuraan karim. Mais ñi ma xam dëgg dëgg dëgg, lu si mel ni ñoom abandoo yi, ñoom nas, xam nga ay ñoom Alpha ak ñoom Maas, sama grand frère boobu Maas, xam nga bu baax a baax, Yàlla xam ne dafa kawoon si kaw turi bi moo waa géej waaye barki Alxuraan karim 50 000 50 000 balaa mu jeexee moo ma njëkk a woo, billaay wallaay, jox ma 50 000 bu mu gañe si ñële. Barki Alxuraan karim ne sigil naa ko, ndax moom dafa maa xam bu baax a baax. Mais Modou Anta moom wax dëgg fa Yàlla moom ndax mu bëre, maanaam doole bu ñuy wax ni man bu ñu jàppante sentir mu si moom benn doole boo xam ne moom ko ëpp. Waaw, sant billaay wallaay, bañ jàppante pak xam naa ne kii du ma daan, ëpp ma doole. Bañ jàppante xam naa ne kii ëpp ma doole, ndax def ma fa benn action boo xam ne dama faa jaay doole wala dara. Yàlla xam na loolu. Modou Anta maa ko daa ko bëri fuuf, xam nga lépp, maa ko gën a miin géew fuuf, maa ko ëpp sañ-sañ làmb, maa ko ëpp fit fuuf, lépp loo xalaat rek maa ko ëpp, waaw.
Ñëw ñu ci biir bëri bi, ndax boo xoolee première action def ngeen, arbitre woote waat, gars yi yëpp gis naa gars yi taxaw si ginnaawam, ñoom Thier, ñoom papa, ñëpp, ñoom ñëpp ñëpp daw si naan jël am na, jël am na. Mais ñu woowaat la nga ñëw delloowaat moom ca boy ga. Ñëwoon ci biir bëri bi, ndax ba ngeen fa bëri bëri bu rëy.
Waaw, première action bi moom dañoo jàppante, xam nga xeex mu xaw ma laal quoi, wax dëgg fa Yàlla. Xam nga waaw, cof na ma, mais man moom doo ma cof ba ma dellu ginnaaw, xam nga. Après ñu wër si biir bëri, ñu jàppante, mu bëgg ma dóor tànk far Yàlla nag am na benn rotation mu njëkk a def, xam nga ma def ko bëtt ko ni ma ko bëttee noonu di caxabal rek, suñu yaram yi laalante, looloo waral ba may bëriwaat may laal sama loxo suuf. Waaw, ku mënul bëre mënoo lool. Waaw, dafa nii noonu suñu yaram yi laalante quoi, moom mbar sigu. Après la ma jàpp, mu xëcc rek, ma jàpp ko dóor ko tànk, jàpp bopp bi kor faaxat, mu def quatre appuis. Ba mu defee quatre appuis nag, arbitre moo sifflé, ndax boobu amaana bu nekkoon si ginnaaw saako yi sax mun naa bàyyi, mais si digg géew bi la. Arbitre moo sifflé, arbitre moo sifflé, ma bàyyi mu ñëw, ñu ne jeex na, ñu dem laaj keneen ki, laaj keneen ki mujjee lañ laaj, mu ne non, bu nañ bëriwaat. Xam nga bañ bëriwaatee tamit loolu métti na suñu entraîneur. Ñu bëri gis nañu quatre appuis am na, mais man awma problème boobu. Buñ ma jël bi ma ko mujjee daan sax, bu ñu war a waroon bëriwaat damay bëriwaat. Ay dégg, ndax xam naa ne kii mënu ma yëngal.
Maanaam yow jour boobu noonu mënu nga ko daan 10 jëli ci benn tàkkusaan.
Jour boobu bu ñu fay jugee, bu ñu si gaatoon dama koy daan, man loolu leer na ma. Waaw, mais quatre appuis na ko dëgg fa Yàlla, après leer na ma, mais coo jiwul quoi, ndax arbitre moom c'est le maître du terrain la ñuy wax. Mais benn côté nag arbitre bi wax dëgg fa Yàlla def na ma lu ma métti, arbitre bi nekkoon si digg géew bi, ndax man ak Modou Anta mënuñoo jàppante di bëre, mu ñëw àtte jox ma avertissement, joxul Modou Anta avertissement. Après toppaat ma, mooy bëre, mu topp ma naan ma bëreel bëreel bëreel, dama koy jox victoire, mel ni arbitre dañu koy yónni si man. Des fois dañuy toog ne arbitre ñoo yàq làmb bi, mais loolu dëgg la. Après sax maa ngi doon bëri di wax ak moom, mënoon na yàq sama làmb, damm samay moral ak yooyu. Waaw, ba ceer tamit di même ceer maa ngi bëri sax mu ngi wax ma naa bàyyi arbitre bi, mais dafa ma def lu ma métti, xam nga, ndax kii sama morom góor, bu ñu ma joxee avertissement dañ ko war a jox avertissement. Après lañ jàppante waat foofu, xam nga. Waaw, dañoo war a yemale ko. Waaw, làmb ji dafa am farfarloo, xam nga. Après lañ jàppante waat, arbitre sifflé, ñu bëre, mooy xaw a bàyyi xel, man tamit mooy bëri si kawam, mu jàpp sama ñaari ngéem, man amu fu ma jàpp, mu jàpp sama ñaari ngéem, def lu ne, mu def, ma def ak moom rotation, mu jàpp bëgg maa tuur, ma weñ sama benn tànk bi rek laal ko si ginnaawam, mu def ma dugg rotation bi, da wër ko nomba, yenu ko dóor. Waaw, Yàlla xam ne loolu ko mënul bëri du ko def, bëri dëgg moo feeñ, xam nga. Waaw, musique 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 wala làmb ji, ah làmb ji sama xaalis man su ma si defee 50 000 si musique, billaahi Yàlla mu amati ndam. Sama xaalis laa la wax de, wër na Yàlla, làmb ji boog su ma si defee 50 000 si musique wala su ma si musique lu bëri, Yàlla naa dee. Man maanaam nit ñi ñoo tuddoon, man tiitu ma woon si Modou Anta. Modou Anta bàyyi ma ko sax xel, xam naa ne kii dama koy daan, kii ku dul moom jaaxal ma. Man ñi ma daan moo ñoo gën a Modou Anta kii bébé xarañ, bébé xarañ moo gën a diis Modou Anta. Sama premier combat bi nga xam ne ma laa gën a ndaw mu ni cuuj, Barbar bi ma bëreel bu dee bi ne tëngeej mi ma daan, barki alxuraan ba ma koy daan mu ngi toll ni taay Modou Anta bi yor gabari bi. Bi ma koy daan barbar moomu noonu. Kon ma Modou Anta du ma jaaxal. Bébé Elton moo sut Modou Anta, moo ko ëpp fuuf. Modou Anta man su ma jaaxalee damaa war a bàyyi bëre. Waaw, di leen wax nag école boobu ba léegi génn ma fa nag. Déedéet.
Sampaan nga fa sa nënd.
Génn gu ma, sampaan naa sama ndënd, wóor na Yàlla.
Kan nga fa bëgg a jël?
Waaw, li mel ni tey jii ni ñu koy waxee, laaj naa keroog ndigal, ñu ne ndigal dafa am combat. Ma leen sama grand frère moo ma yar, moo ma def lépp, bëggal na ma lu baax, bëggal na ma lépp, muy Balla Gaye 2 tamit dama may chance ñu bëre. Waaw, bëgg naa bëre moom si écrit boobu. Billaahi du caaxaan. Soo ma mayee chance ñu jël ko waa ndax sama grand la, xam naa ne yéene na ma lu baax. Balaa muy may ñeneen ñi chance, na ma may chance ñu bëre matu.
Mais ku la yar nga bëgg mu may la.
Waaw, mais loolu dara new si.
Qu'est-ce que doo xool?
Non, loolu làmb la, billaahi dara new si. Yàlla xam ne booy ñoo ko soxla quoi, sama mafia bi.
Ñoom ñoo ko bëgg.
Waaw, ñoo ko bëgg.
Ñoom daal moom daal lañ visé.
Waaw, man leen kooku sama grand la, su ma ko ñaanee si njëkk ak teraanga dina ma ko may. Moo tax ma koy ñaan si njëkk ak teraanga.
Mais à part Balla Gaye, xale yi nga xamante ne fi mu ne nii ñoo ne ci làmb, kan nga xamante ne bëgg nga bëre ak moom?
Waaw, instant bi moom dëgg fa Yàlla moom, waaw, man ak jeex jàmm dafa war a leeraat.
Ah, fi mu ne nii bëgg nga mu leeraat.
Waaw, jeex jàmm, waaw, jeex jàmm suñ combat dafa war a leer quoi. Xam nga ku ne xam fan la féetewoo, mais jeex jàmm daanu ma ko. Waaw, jox nañ ko ndam par décision arbitre nag, du ma ko ñaawal quoi. Waaw, mais suñ jigéen dafa war a leeraat ndax ñun xale yi ñoo war a bëri suñ biir. Man duma fi nekk di tëkku ay nuñ tudd ay tarabixa, ay naar sokaas, ay ñeneen ñeneen, dama leen tëkku de, wóor na Yàlla.
Ñun daal bëggoo leen.
Non, man booy laa bëgg a bëril combat yi saf sap. Waaw, Siteu bu Ngor tamit dafa war a mën a ñëw ñu bëre quoi. Waaw, fëgg la tamit, waaw, war na ñëw ñu bëre, xam nga, mais sama lonko bàyyi faa la nag, mais war na ñëw ñu bëre, xam nga, moog Siteu bu Ngor. Waaw, Siteu bu Ngor tamit war na ñëw ñu bëre, man moom laamu ju neex la, laamu xale la, wax dëgg fa Yàlla, ndax moom damay gis ni moom bëggul bëre ak ñi nga xam ne ñooy mag ñi ne moom tamit, man tamit la même chose, kon dafa war a ñëw ñu bëre man ak moom. Yeah.
Balaa ñoo ñëw ci li nga xam moom ngay tëjee Milkzo ak famem, Milkzo ñu gis ne ñu ne Milkzo takk na jabar, Milkzo day yàqu, mais dañ di gis ne Milkzo dangaa takk jabar gën a nekkaat xale, ñëw gën a amaat doole, ñu xam ne soxna si fi mu ne ni mi ngi lay toppatoo bu baax moom.
Nice moom, waaw, billaay, xam nga loolu moom dama siy sant sama benn grand frère muy suñu roi ñun ñëpp, muy Modou Lo. Waaw, amaana ñun Lac Rose fooyee su ma amee combat damay taal sama moto dem ba Lac Rose, fa laa doon entraîné din yooyu. Yàlla def lu bëri dañu fi fekkante ñun ak Modou Lo, fekk boobu maa ngi pare koo xam ne turandoom la, Bébé Xarañ. Xam nga Petit Lo neexu pourtant Milkzo yi moog Bébé Xarañ ñoo war a bëri, mu ne ah ñoom ñaar la. Après lañ taxaw entraîné ba pare, Modou Lo toog conseil ñu, xam nga nañu carrément man nag su ma sañoon da ngay teel a takk jabar, ndax nee na moom dafa rëccu lu mu yéex a takk jabar. Yàlla xam na ni si teel laay waxee, li may wax nii moom ma ko wax. Xam nga mu conseil ma si loolu ne ma jabar da lay yokk si lu bëri. Yaa ma gën a jabar amul dara lu muy wàññi si mbër. Waaw, amaana nag bul am jabar di def lu neexul Yàlla. Boo amee jabar na nga yem si moom. Waaw, Yàlla tamit may ma jabar ju baax, wax dëgg fa Yàlla. Xam nga ak famille tamit, famille bu baax, ñu bëgg ma, bëggal ma seen bopp. Mu nekk xale bu ndaw. Waaw, su ma jógee entraînement damay lekk ba suur, xam te du nelaw. Waaw, mooy toppatoo bu baax a baax daal, mooy loolu. Di ko sant tamit, di ñaanal suñu doom yi tamit, Yàlla may ko mu judd ba am ndey ak baay. Waaw, suñu famille nag dafa famille bi yëpp tamit mu dégg ak ñoom, dégg ak xale bi yëpp, ñëpp bëgg ko. Suñu waa koñ fi ñëpp bëgg ko. Waaw, te jafe na ko waa si xale yi léegi, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, dama koy ñaanal rek moom. Waaw, mu gën a nekk sama njiglaay rek. Waaw, Yàlla gën ñëw boole tamit. Waaw, jig na.
Jig na la moom.
Billaahi wallaahi, ndax sama deux victoires yëpp si moom laa ko jëlee, wax dëgg fa Yàlla. Damay génn sax paa yi si mbir dañoo naan gënal fonk sa jabar. Waaw, muy sama paa yi, ñoom paa Ndiaye, ñoom paa Alwaar yi, ñoom ñëpp am suñu paawu koñ yi, ñoom poids, ñoom ñëpp, ñoom paa Cheikh Fall, ñoom Papa Ñang, dañ may jàppale, di ma ñaanal, xam nga, di ma yëy lu bëri. Man mat buur na Yàlla, boo duggoon suñu koñ fële, amaana fii nii appartement bi sama soxna moo tax ma jël ko, mais boo duggee suñu koñ fële, koñ Dubalees, nga laaj ca paa yi, wóor na alxuraani karim, paa boo si laaj danaa la moo gën a yaru si koñ bi. Yàlla xam ne man xaritu paa yi laa, xaritu maire yeeg maire tamit la même chose. Waaw, ñoom Ami Fall tamit fàttewu ma leen, Ami Fall Mari ñu nekkoon ci waañ bi, Ami Fall Mari ak Maam Jaara, ñoom dama leen di bëgg bu baax, xam nga, ak maire Kiné tamit, ñoom ñëpp. Waaw, di wax nag sama kanam, wax dëgg fa Yàlla, di fi nekk yëpp bëgg naa bëri ak ñoom. Waaw, ñi ma wax nii, wax dëgg fa Yàlla, nekkul damay taxaw di leen toog, mais man ak ñoom combat la. Siteu bu Ngor, Feugeula bu Ngor, man ak ñoom combat la. Waaw, wax dëgg fa Yàlla, man ak ñoom combat bu neex la. Waaw. Waaw, mooy loolu, noonu la demee nag matu barki alxuraan. Matu léegi làmbu caaxaane wu ma ko de. Waaw, maanaam si cadre entraînement, man matu su ma entraîné une semaine rek sama
Lu ne comme lu ne dégg nga ko rek, fi mu nekk nii foog nga wane ni man dama bokk ci làmb te dama mën a bëre.
Billaay, loolu demee nag, lu ne dégg naa ko.
Dégg naa lu nekk, wax dëgg fa Yàlla. Mais tey jii nii loolu laay wone ba combat bi desee ay un mois, daa jël sama booy yu ndaw yi, xale yu ndaw yi laa la wax de. Yàlla xam ne chaque jour géej la ñuy fanaani. Fourne bee dañuy jël sama jabar jox ma cin bi, ñu jënd suñuy mu xam sax géej la ñuy dem. Suñu demee géej, booy toog tefes, man ak yenn booy mbooloo bi ñu ànd ba din ya entraîné pare. Ay 4 heures du matin lañuy ñibbi. Suñu ñëwee géej fa la ñuy tëdd waxtaan ba 8 heures, booy yu ndaw. Xam nga ñoom ñëpp ñu pare 8 heures ñibbi si lu toll 2 semaines ñu koy def. Xam nga kon tey jii nii man waaw faaw ma reyante quoi, ndax booy yu ndaw yooyu, sama booy yu ndaw yi, ñoom Cheikh Oumar, Alioune Fall, booy yooyu noonu, xam nga ñoom Moustapha, ay Soulay, sama rakk bi, ñoom Petit, ñoom ñëpp. Booy faaw ma reyante ngir ñoom, maanaam groupe mafia Falaay bi yëpp. Xam nga ay ñoom Landing, fils de Falaay, ñoom ñëpp faaw ma reyante ngir ñoom, ak Idi Sakho tamit. Waaw, rakk ñoom Balla Gaye woo daf may taxaw ak seen mag Ami Sakho. Di ñaanal Yàlla paa bi tamit, paa bi gaañu, Yàlla yërëm ko, xaaree ko àjjana. Yee.
Lan ngay tàggatoo ak ñan ngay sant gërëm ci combat bi?
Waaw matu loolu nag dina xaw a jël temps tuuti quoi. Li may tàggatoo, waaw, xam nga damay sant li si mel ni sama grand Maas. Maas dama koy sant bu baax a baax. Waaw, di ñëw sant waa Fatick yi, Jibi Jibi ak waa Som ñëpp, Babacar Ndiaye bu Satawaali, maa ngi koy sant bu baax a baax. Xam nga mat, waaw, ñoom Cuur mat, Cuur mat maa ngi koy sant bu baax a baax, Cuur mat bu Jibi ak ma bu Kaolack, xam nga ak waa Fatick yëpp maa ngi leen di sant. Di sant Maas, sama grand frère Maas, di sant ASC Dental bi yëpp, di sant ñoom Xaar Kama, ñoom Aziz, Aziz, waaw, Aziz Mara jàpp nañ ci làmb ji, ay ñoom Xaar Kama, taalibe borom daaru, waa Marab yëpp maa ngi leen di sant, ay ñoom Fatim, ñoom Pa Dakar. Di sant sama benn papa bu tudd Kaaw, bu tudd Kaaw quoi, wax dëgg fa Yàlla maa ngi koy sant di ko gërëm. Sama combat bi lépp luy regroupement moom ko may Kaaw. Dama koy ñaanal Yàlla, Yàlla gën ko fee baa rek, Yàlla yokk ay darajam. Di sant Ibulaay, xam nga Ibulaay borom dëwriw, dëgg fa Yàlla sama combat bi moom lu muy génnee si combat, ay moto lay jaay, mais moto yu bees yëpp lay génnee si place am jox ko booy emprunté yi. Barki Alxuraan, barki démb rek sama benn xarit moo xew la dimanche bi. Dimanche bi daf ma woo téléphone laaj ma ne ma ndax ma jox booy moto bi, te boo bëriwoo ma sama xarit rek moo doon mariage, mu joxaat booy moto bi su guddi, booy ñëw pëndal fi ñëpp kontaan. Ibulaay maa ngi koy sant bu baax a baax. Waaw, sant tamit sama gars yi mafia bu nekk koñ ba, ñoom Assane, Ousseynou, Teef, Lampar, Abdoul Gueye, ama ay Diaz, borom Diaz bu tëli ba café gi. Di sant tamit Njaga chauffeur camion, sama cumbukaay Njaga chauffeur camion, waa carrière bi maa leen sant, ak Fallou, Fall bu Njool, Fall bu Seras, maa ngi koy sant. Laay sama cumbukaay, laay bu ñuul bi ak pël bu ñuul bi, maa ngi koy sant bu baax a baax moom tamit. Sant gars yi may jàppale yëpp, Modou magasin bàyyi ma ko, xam nga Modou magasin di ko sant, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla fëgg bopp bi, fan yi dafa tawtoon, heure mooy bëre mooy may ceeb ak diwlin, xam nga di ko sant di ko ñaanal Yàlla ak Xaadim gaa yëpp ak sama goro bu góor Modou Lo, ñoom ñëpp di sant ñoom ci la Ndiaye, Pape Gueye, sama famille yëpp, sama yaay, sama papa ak lépp ñi nga xam ne ñooy sama famille, maa ngi leen di sant ñoom ñëpp, di leen ñaanal Yàlla, di ñaanal Yàlla képp ku génn àdduna Yàlla xaare ko àjjana, ñi fi des Yàlla yéexe leen, xam nga ñi ñu koy waxee sax ñu ne si kaso bi Yàlla génne leen, xam nga waaw bañ fa delluwaat quoi. Waaw, di sant tamit axlu làmb yëpp. Waaw, di sant tamit suñu écurie waa Buun Buun, maa ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax. École Double Less tamit maa ngi leen di sant bu baax a baax, école Double Less, di ñaan Yàlla ñi fa am combat tamit Yàlla may leen ndam. Waaw, fàttewu ma suñu coach Lampar, Lampar tamit coach Double Less la, fàttewu ma ko. Booy wàlla tamit mu ngi si biir, ñoom ñëpp ay ñoom Xalil bu John Waar, gars yi jàpp si combat bi dañoo bëri, barki Alxuraan. Xam nga signature bi yooyu sant ma si kenn. Alseeni tamit, Alseeni moto moom tamit convoi am day ñëw, Alseeni maa ngi koy sant bu baax a baax. Waaw, moo tax di sant gars yëpp daal, mais di gën a santaat tamit sama mafia bu ndaw bi, mafia Milkzo fils de Falaay bi Landing. Waaw, ñoom ñëpp maa leen gën a santaat. Booyoo noonu Yàlla xam ne ni keroog ñoom ñoo tax may jooy esaat, barki Alxuraan. Moo tax booyoo dañuy sonn si man, booy su ma leen xoolee sama yaram day daw, barki Serigne Saliou. Waaw, dañuy waay matu, Yàlla xam na ni côté bu ma toogoon ni ma ko def, billaay amul mbër bu ko def noonu à part Siteu bu Ngor, wóor na Alxuraan. Booy façon t-shirt bu rouge boo fa gis bu ne Milkzo la, te booy ndaw yi ñoo ko defar. Xam nga te pourtant mënoon nañ ni carrément suñu xarit dafa gaañu, mais lu tax ma gën leen naw ba booy gaañ, ñaari booy bañ gaañoo, kii dafa gaañu même pas ay 3 jours keneen ki gaañu, mais lépp lu fay seize ak waaw mu nekk lu métti, affaire bi métti ma. Man dama yeewu rek gis stat yi di daw, affaire bi jaaxal ma, damay naajee affaire bi jaaxal ma, xam nga. Mais booy geste bu ñu def dem loué ay seize seen xaalis, loué ay baas ak yooyu noonu ñëpp seen xaalis, ñoom booy yu ndaw yi, booy yoo xam ne ay 15 ans, ay 16 ans ñoo fi ne. Xam nga booy maa leen sant bu wér a wér nag, ñu leen wax ni kontaan naa bu baax a baax. Waaw, di wax nag Kaaw sama booy bëgg nañ def tànn biir samedi bii di ñëw bu soob incha Allah rabbi, te Kaaw lañ ko bëgg a tuddee. Waaw, di santaat rek, xam nga di sant Talla, ku si mel ni Talla Tamba ak Papa Mbuxu. Waaw, di sant tamit sama grand Muy Modou Anta bu mag. Waaw, maa ngi koy sant bu baax a baax, ndax keroog def na geste bu rafet. Waaw, ba ma bëreeg Modou Anta ba pare, dafa ñëw fekk ma foofu, jox ma loxo, ne ma Milkzo, ba laa mu taxawee ba léegi waxuma dara lu ñaaw, dépassé woon benn yoon. Waaw, muy grand bu baax, grand royukaay tamit, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, di ko wax ni man keroog kontaan naa geste boobu quoi. Waaw, wax dëgg fa Yàlla, li mu def noonu dafa rafet, ñëpp kontaan si. Du ma ko dépassé benn yoon. Moom tamit di ko ñaanal Yàlla, xam nga, lépp lu mu bëgg Yàlla may ko ko, ak matu mi tamit di ko ñaanal Yàlla mu nekk borom baax, xam nga. Waaw, di ñaanal tamit turandoom tamit, Yàlla may ko yeneen i combat, yeneen i ndam. Di ko wax ne am na turandoo bu mat turandoo, muy Modou Anta, nekk borom baax. Waaw, ko bëgg tamit, di ko ñaanal Yàlla ko. Waaw, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, di santaat gaa yëpp ñëpp ñi may jàppale. Waaw, lu si mel ni ci la Ndiaye, nee na Ndiaye, nee na Ndiaye ak jëkkëram, maa ngi koy sant. Kaaw su tamit bàyyi ma ko, aas ak ay doomam, ñoom ñëpp, ñoom faama, ñoom ñëpp. Waaw, ak sama góor bu ndaw bi toog muy Fatma, ñoom ñëpp daal. Ajamatu yow ñoo far jàmm si yow rek.